Nga xam ne fi la sama kër gu mag nekk, xanaa léegi lay xaw a ëpp lu may nekk Ndakaaru. Am jumaa joo xam ne muy jumaa jëcc penc bu sëñ Basiiru ma it seetlu ngeen nangami yoon day am ñu def bayaan, léeg-léeg sax day communiquer ak imam bi def bayaan ci wolof dàkk actualité. Am na beneen jumaa bu may jullee nga xam ne mi ngi ci sama ginnaaw kër, moo daf maa gën a jege lool. Imam boobu sax xam naa yéen ñëpp ngeen ñaanal ko Yàlla. Moom la nguur gi jekki-jekki yebal ay soldaar ñu tuumaal ko, jàpp ko fi ñu toll ne at mu mat sëkk téye nañ ko. Mooy imam Aliou Ndaw, ci tuuma yu dul benn dëgg lañ ko waxal, dara du ci dëgg, ndax ñun xam nañ ko, xam nañ ko. Mu jaxasoo murid yi lool. Conférence yi sëñ Muntaxa Basiir di santaane ñu di ko def ay muhaadara tamhiidiyya ca Touba Ndorong, man mii di taalibe murid, moom ñuy wax ne ibaadu la, man daaw jéeg bañ koy santaane moom ma ëpp lu mu ca def ay waxtaan. Jaxasoo ñëpp, doon nit ku baax, nekk intellectuel, yor xam-xam bu yaatu. Nit ñi nag ni ñu war a dégge diine ji dañ ko war a dégge, dañoo war a bàyyi affaire par parloo. Kii ñoo bokk tarixa ak bokkuñu tarixa, jullit jullit la, jàngalekatub lislaam. Lu dal sa mbokkum borom xam-xam bi nekk ci sa tarixa jaral la gàddu jaasi, garal la jàngi kaamil, gàddu jàngi kaamil, noonu la la war a mettee ci ab jullit. Sëñ Tuubaa lislaam rek moo ko yitteeloo. Gis ngeen sëñ Moustapha Mbacké moomu kaddu yu tàng yam ci wax di ko défendre. Fan yii di am na beneen sëtu sëñ Basiir boo xam ne jóg na, nee na mbir mi faaw ñu jóg ci ndax lii jaaduwul. Waxaguñ la benn tuuma ba noppi téye la, kenn attewul. Te sëñ bi ba ci fi ñi ngóor jigéen yeeg franc maçon yeeg boîte de nuit yi, yàqkat yi, waxoo leen dara. Dem sëñ bi ñuy jàngale di leen jàpp, di leen téye ci kaso, di leen def jëf yu bon yi, sëñ bi naan di leen tuumaal ci wàllu terror. Ban terroriste? Ah, nit ki yow yaa ko fekk jàmm nga ñëw terrorisme. Dégg nga, maa ngi fàtte sax ni nga waxe woon laaj bi, noo ko waxee woon ati?
Xutba yi ñuy xutba ci
Très bien, noonu la. Kon tontu naa sa laaj bi.
Waaw, loolu.
Xutba jumaa, l'islam waxul fenn ne nañ ko tënk ci arab. Lu ci man am mën a am nag, baati arab moom du ci ñàkk. Bokk na ci comportement bu xutba, boo dee tàmbali, tuddal suñ borom, màggal ko, donte ñetti baat la, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte genn wàllu aaya nga jàng ci arab wala genn wàllu hadis, ne al hadis bu la neexee suubu ci wolof bi. Gis nga jumaa jee nekk ci New York, nga xam ne sëñ Mourtada dafa yóbbu woon ñetti imam, muy sëriñ Bassirou Lo, taawu sëñ Moustapha Abdourahmane Lo mi ngeen xam, ak Mourtada Kan ak imam Dabo. Ba tey fi ñu toll nii, soo fa demee léegi xutba bi, xool, dañuy def arab, def ko ci english, def ko ci wolof, ñett nga xam ne ñetti langue yi boo ci mën da nga dégg xutba bi. Loolu gis ngeen mi ngi yaatu. Xutba yi daal, sëñ bi, kenn waxul ne nañ ko tënk ci arab rek, rawatina xutba boo xam ne sëñ bi da nga koy mokkal, xutba 100 at sëñ bi nga mokkal ko rek, ñëw tari ko dem rek. Daanaka li muy wax sax buñ ko firi woon du méngoo dara ak li ñuy dund. Ah, dëgg la, ñu barkeeloo ko, waaye nag sëñ, waaw, keneen.
Jërëjëf. Benn laaj bi mooy bi mujj. Soxna si mu ne dafay laaj koo xam ne dafa nekkoon ci chrétien, mu tuub nekk jullit, mu murtat demaat ci chrétien, mu tawat, Yàlla dawal mu tawat tawat ji metti, mu doon ko sang. Muy laaj ndax sang googu mu ko doon sang amu ci ay bakkaar ak yu ni mel.
Tawat, feebar rek.
Waaw.
Waaye faatuwul.
Déedéet.
Ah déet, kuy dund kay mi ngi dund sëñ bi. Dund moom taawul, mën naa am sax jikko ju rafet jooju ñu ko won ci julli di ko sang toppatoo ko dee, loolu mën naa tooy xolam sax ba mu wëlbati ko dellu ci lislaam. Waaye nag li ma bu nekkoon fu jaasi sharia nekk moom dañ koy rey de, du fi nekk bay feebar ñu di ko sang. Waaw, diine moom sañ ngaa toog tànnal sa bopp, tànnal diine ju la neex, waaye nag duñ nangu da ngay bëgg a décourager jullit yi. Dugg dugg ni ko alxuraan waxe, dugg ci suba ci suba ci suba, ngoon jóg nga génn, bëgg a wane ne ba ma duggee gisuma fa lu ma xam. Yëfar yi noonu lañ daan def, bëgg a décourager la jullit yi. Duñ nangu nga foyee suñu diine ji. Booy dugg duggal, booy bàyyi bàyyil, waaye dugg toog 2 fan 3 fan ne génn naa, ah, sharia nel dañuy dagg sa bopp, dañ lay rey, ndax dañ ñoo bëgg a foyee te diine du fowukaay. Waaye comme Yàlla def na nag fa mu nekk reyuñu ko, mu murtat kooku it, waaye bu mu ko tuddee bu xarit, na ko tuddee rek sëñ bi ku muy jëflanteel. Xarit moom daa foor, baatu bu xarit moom bu ko def ku dul jullit. Dëgg xarit ni nga ñaari doomi guro yi boo leen tàqalee, boo leen tafale waatee nañu mel, loolu mooy xarit. Lu nekk fa nga ko fotte, boo ko dil sa dam fay yem képp, loolu mooy xarit. Kooku lim jëflanteeg moom ci saahir noonu lu baax la, waaye bis bu xasee ba faatu daganul mu di ko sangat, Dafa ni ko sëñ bi waxoon, di gàddu di dugg ci église ak a gunge. Kon jeex na.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma kfina bi halalika wa aghnina bi fadlika amman siwak.
Amiin.
Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Mudda hayati zata tulin wasa ya khayra mughnin qad tawsi'a najatuka allahumma za raja minka tiwal wal amri za najaa atil hayati dawami la fi abdin khadim bi khuyur dafi uliha ma shi'tu fi dunya ya min al manafi wa fi ukhra um jamil muziyat ad-durri dunya wa yawm al hashr. Salli wa sallim ya muakhir ala Muhammadin wa man qad nasaru akhirna ajali wa mawti hatta awsa dark kulli fawti.
Jërëjëf Serigne Saliou Sow, yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin.
Yàlla dëgëral taxawaay bi.